Sacrifice, deret, jaamu xërëm. Iblis am na lim bëggoon, dafa fexe na ba nit ñi fàtte Yàlla di jaamu ay statue. Si la Yàlla yónnee messager bu njëkk pour mu woote diine bu bees. Mooy kan? Noé. Si histoire Noé, xool leen nan la ay boroom xam-xam, ay njiit, ay boroom alal yi bokkoon ci askanam doon xeexee Noé, jiiñ ko dof, di ko ñaawal ci diine bi mu woote lu toll ci 950 at. Ci histoire Noé, xool leen nan la ko Yàlla digalee pour mu tabax nga dem maamu bato ci désert bi nga xamante ne amul garab, amul ndox. Ci histoire Noé, xool leen nan la Yàlla raxasee aduna ba mu set wicc ci yéeféer yu bon yu fi nekkoon, ba pare bàyyi fi lu dul baadoolo yi gëmoon Noé ak mala yi yéegoon ci bato bi. Histoire Noé yàggatu dara ngeen am ko ci seen chaîne bii, incha Allah. Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 773 94 83. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw. Waxtu dem baa ngi jege si pour Aadama nekk yonent bu njëkk ci histoire humanité. Fin wu suñu papa, suñu maam Aadama alayhi salaam. Ñun ñëpp ay doomam lañ, moom mooy bàyyi ñëpp, nekk nit bu njëkk bu Yàlla sàkk ak loxoom, ba pare màggal ko, su jootal malaaka yépp pour moom, dugal ko àjjana, ba pare wàccee ko ci àdduna. Léegi nag deew moo nekk di jege si. Mu ngi feebar, tëdd ci lalam, doom yee ko wër naan ko: "Papa, lan nga soxla?" Aadama toon leen ni leen: "Andi leen ma ay fruits, andi leen ma fruit bu munti nekk ma lekk." Si la doom yi demee pour utal ko ay fruits, tas ak ay malaaka. Malaaka yi laaj leen: "Foo leen jëm?" Doomu aadama yi tontu leen ni leen: "Ay fruits la ñuy wër. Pour kàlla? Pour suñu papa, ndax nee na daf ko soxla. Dellu leen fi ngeen jóge. Lu tax? Seen papa dee na." Waxtu deewam moo jotoon. Bakkan bu ñam dund, bés dina ñam dee. Nit ku nekk ak loo mënti dund, lu mu yàgg yàgg yàgg, bés di nga dee. Yonente bu njëkk jóge na ci àdduna, nekk suñu papa, papa yi ñëpp. Doom yi delluwaat nañ ca kër ga, fekk ko mu dee. Ruu bi dem na wuy ji boroomam, waaye léegi doom yi xamuñu nu ñuy def. Dañuy soo gis nit bu dee, dee bu naturel. Si la leen malaaka yi jàngale nan la ñuy def. Malaaka yi sang Aadama, defal ko tax nit, lëmës ko ci perkaal, gas ci suuf si, suul ko. Si la malaaka yi newee doomu aadama yi: "Lii mooy seen sunna, nii ngeen di robee nit bu gaañoo." Si noonu si la page benn prophète tourné. Nit bu njëkk bu Yàlla sàkk ak loxoom, dundam yaatu woon na te bari na ay événement yu ci xew. Gis ngeen bàkkaar na mu mën a def nit. Gis ngeen yërmande Yàlla ci aadama, te noonu la yërmande Yàlla mel tamit si ñu ñii di doomu aadama. Yàlla day baale di jéggalaate si ñu koy jéggalu. Kon jéggalu leen Yàlla, mu jéggal leen seen bàkkaar te bu leen ko defati. Si vidéo yi di ñëw, incha Allah, dinañ wax ci beneen prophète, mooy Idris alayhi salaam. Soo ko jàll ci premier messager wu Yàlla pour nit ñi, mooy Noox wala Noé alayhi salaam. Messager ak prophète bokkul. Messager mooy kiy andi ay loi yu bees, te prophète mooy kiy dëggalaat ay loi yu passé. Est-ce que après Adama am na lu xewaat ci àdduna? Est-ce que nit ñi continué nañ di booloo di jaamu Yàlla ba tey? Nan la nit ñi commencé di bokkaale Yàlla? Nan la bokkaale commencé ci àdduna? Est-ce que njaboot Iblis xefe nañ ba dëngal nit ñi pour ñu jaamu leneen lu dul Yàlla? Loolu lañuy gis ci histoire Noé bii di ñëw, incha Allah. Lancement bi génn na, moo ngi ci chaîne bi, mën ngeen ko seetaan. Di jëm nag ci question ak critique, ngeen commenté ci histoire Adama ak Awa bii. Dinañ ñëwaat ci beneen vidéo pour jéem a tontu loolu yépp, incha Allah. Kantaan nag ñiy kaas ni vidéo Adama Awa yi dafa gàtt, dinañ dugalaat beneen vidéo bii boole partie yépp ci benn vidéo, comme ça ngeen mën ko seetaan en intégralité. Adama ak Awa, lii moo nekkoon seen histoire. Bu fekkee neex na la, bul fàtte nga aimé vidéo bi, partager ko ak sa xarit yi, ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement. Wasalaam.